Salaamaaleykum, salaam salaam, ñoo ngi leen di ziar, di leen jaajëfee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal. Waa lii tamit man moom comme dab rek, tey damay tàmbale ñun suñu sens quoi, sens bu ñun am ñun patriotes yi. Ousmane Sonko sens bu mu am njabootam bi Pastef seen sens si combat bi. Seen sens ci combat bi mooy dañoo njabootee lépp, ñépp, fépp, fu ne lañuy njabootee. Loolu nag avantage la ci combat bi, fu ne lañuy njabootee. Parce que réew mi moo rax système mu mbandi boo xamante ne tey Macky yu Faye mu ngi topp ay nit.
Naby Vision.
Mais ñëpp mënuñu wax ci Macky yu Faye. Murit bi daa am fu muy limité boppam. Ki gëm mag yeeg maam yeeg système boobu da ngay am lu ngay xool ci moom, même boo nekkul murit. Donc foog mu am ñi mel ni man, bokkuñu fenn, faruñu fenn, xooluñu dara. Njaboot bi loolu moo tax suñu combat bi neex. Donc coow li du dara lu dul ay mag mu bandi, màgget bandi yi, retraité yi nekk suñu réew mi, accaparé bagage yi, bëgguñu sonal. Macky yu Faye du dara lu dul benn màggetum wuyu kese. Sénégal lii rek la, màggetum wuyu lañu jël laxas ko seen biir, mu imposé. Ablaye Wade jox ko suñuy suuf, mu jaay lekk ci yor ay milliards am. Tarixa ba murid ya ñi dénk ko lan jëwrinu Masaalikul Jinaani, mu làqatu ci ginnaaw. Loolu gën a fort sax immunité parlementaire document député. Moom fu mu ne ni immunité parlementaire am mooy jëwrin bi. Nappee ñu ko nag. Bu murid bi di wax ay tooxi duunam sax daa am fu muy egg rek taxaw foofu. Sëriñ Tuubaa bi ñoo ko bokk, mu yemale ko foofu. Tijaan bi buy wax ci moom day xool ne ah man tamit am naa fu ma jokk, bugguma ñi laal fu ma laa fu ma jokk, ma am fu ma limité sama wax. Ñeseen bi buy wax ci waa ji day naan damay limité sama wax, man tamit daa am fu ma jokk. Waaye sama zaar yi nag loolu moo neex combat, loolu moo tax combat bi neex. Man xooluma ci dara. Macky yu Faye benn bandi salopard la, ñi ñuux ko ci Masaalikul Jinaan naan ay jëwri nag. Mais bu yëf yi nekkoon dëggu normal, kii dina am place ci ay jàkka ki juma ki maa xalaat dara normalul.
Naby Vision.
Dara normalul. Ñaari bande ngi nii, kii làqatu ci ginnaawu magam président, kii làqatu ci ginnaaw tariixa bi. Jeex na. Ñoom ñëpp a yem kiif kiif six ay neuf. Sénégal nappante bi la rek, comme nu mu koy waxee, dëkk bi daal nappante la rek. Voilà, nappante rek. Macky yu Faye ngi nii, du dara, defu fi dara, njëriñu fi dara. Xaalis boobu mu yor sax di jënd ki, di investir ki, di créer, xaalisu Sénégal. Ablaye Wade moo ñu sonal, moo jël réew mi tëj. Non mais c'est pas possible. Moo tax jërëjëf Pastef, ba nga dindi ñu fi salopard yëpp. Donc gars yi, Macky yu Faye baa doola la, jël na suñuy suuf jaay lekk ay milliards am. Tey mu ngi topp ay néew ju doole yi di leen bunt xatal naan day toj seen kër ak nangam. Amuñu yërmande, ñii ñooy intervenir état bi naan na dawal yërmande si nit yoo xamante ne dañoo sàcc alalu réew mi. Te ñoo bokk benn gafaka, ñoo bokk fu ñuy rootee. Li Mansour Faye def, loolu la Macky yu Faye def, parce que Macky yu Faye Ablaye Wade ko joxoon suñu suuf mu jaay lekk. Mansour Faye Macky Sall la ko doon jox muy jaay di lekk. C'est pareil. Moom nag Mansour Faye nag amul tariixa bu muy dugg bay doon jëwri nag bëkk néeg, moo taxit moom nañ ko bloqué fépp ci aéroport yi. Kii nag lu tax Macky yu Faye kaawam gën a garaaw, moom dafa làqatu ci tariixa bi ba mu saf sàpp. Xoolal, ñoo bokk sant de, xaw ma ban coïncidence la Mansour Faye Macky yu Faye, xaw ma coïncidence la, xaw ma lan, xaw ma lu ñu bokk. Fay fayeen lii ne de, ah Sénégal njaay, dañ leen vérifier histoire de. Ku nekk ñu xool lu sa maam liggéey ak lu sa maam def, parce que des fois doo comprendre. Barki Yàlla, Mansour Faye Macky yu Faye six ay neuf kiif kiif.
Naby Vision.
Kii làqatu ci ginnaaw tarixa bi doon jëwrin et cetera, on ne sait pas quoi. Gars yi di ko rusee, ñii naan ah ñun ak moom Serigne Touba la ñu bokk, di xaw a rafetal di ci yooyu. Ñun nag man sens yor mu ñun bokkuñu fenn, xooluñu ci dara. Ab sàcc la, ab bandi la, ab buyu la. Macky yu Faye na bàyyi suufu jàmbur jooju, ñu bàyyi ñu muy jaay doole. Ñii état bi dafa war a jóg ci seen mbir. Zaar ñii la ñu war a geler lu ñu yor yépp, laaj leen foo leen ko jëlee, foo leen ko jëlee. Dafa yomb trop, amoo usine, amoo sarab, xëy rek yor ay milliards ci réew mi.
Nit yi am ay preuve ne suñu suuf nga jaay. Ba pare nag yëpp ñu nekk fi gën ñoo rëy làmmiñ. Nappante bi dafa ëpp. Ku nekk na nga génnee sa kanam bu ñàng taxaw, parce que dëkk bi, réew bi, réew nappante la. À part ça, yaa naada, yaa tous, yaa foy, dañuy nappante rek. Kii làqatu ci immunité tarixa, kii làqatu ci immunité parlementaire, kii làqatu ci immunité président, kii làqatu ci, kii làqatu ci. Ñi complexe loo ñu ci ngëm-ngëmu ay mag yi, mag yi baax yi, ku wéeru ci mag yi baax yi rek ñëpp jàppee la je ne sais pas quoi, fekk ne ab bande xaram bu dem làqatu la. Maa xalaat ñun tamit dañoo naïf sénégalais, foog ñu yeewu. Tarixa yi luñ ci dugal lii def pour tardel ñu kese la. Gëmloo ñu maam ya, maam ya, maam ya, ba ku la rey sax dem taxaw ci ëttu maam ba nga ne jërëjëf. Loolu c'est du n'importe quoi, c'est du manipulation. Dañ ñoo nax, dañ ñoo nax. Kon dafa jot nag ay respect beeg orma beeg yooyu yëpp ñu daggal ko, teg ko ca xaj, wax direct, gars yi di dégg. Tant que egguñu niveau boobu day des. Xool ko ci kii ak ay ñoo bokk Serigne Touba. Macky yu fay mii, yow boo bokk ak seytaane Serigne Touba sax tout est permis. Mais non, du noonu. Loolu moo tardel suñu réew mi. Nu ko ñenn ñi di waxee ci réseaux sociaux bi, ñoo bokk Serigne Touba bi, noonu la ko commissaire bi di waxee, noonu la ko juge bi di waxee, noonu la ko magistrat bi di waxee, noonu la ko avocat yi di doxalee, noonu la ko policier bi di defee, ba ci militaire bi. Tout le monde bu fonctionner comme ça, mënul, réew mi du dem. Réew bi lii du dem. Bu ñu ko jàppee ni du dem. Ay ñoo bokk Serigne Touba, ñoo bokk sëñ Alaaji Malick, ñoo bokk
Naby Vision.
Baye Niass ak ñoo bokk Limaamu Laay. Gis nga mentalité boobu, tant que dindiwuñ ko fi du ñu dem. Parce que policier bi foofu la toll, gendarmerie bi toll fa, juge bi toll fa, procureur bi toll fa, préfet bi, magistrat bi, ba ci président ba ministre yeeg. Mais loolu ñoo bokk diw, ñoo bokk diw, qu'est-ce que ça a à voir avec lu ñëpp bokk? Réew mi lañu bokk. Ku def toor ñuus leen ko ci kaso bi. Koo leen di wax dëgg, wax leen dëgg bi ba mu jeex. Mais doo commencé dëgg, wax ko dëgg si lii, si lee nga ne ñoo bokk lii. Moom xoolul ci loolu def lu muy def. Bu xooloon ci li ngeen bokk du def li muy def. Moom xoolul ci loolu def lu ko neex, sàcc say milliards, tere la am hôpital yi baax, tere la am école yi baax, tere la am ay tali yu baax, tere la am ay marché yu baax, tere sax la am ay mentalité yi, ay xel yi normal, tu vois, tere la sax am xel yi normal. Yow nga pour wax ko sa dëgg rek, dëgg rek, wax dëgg bi rek, yow am nga problème. Ñoo bokk diw, ñoo bokk diw. Non, non, jëlal yet bi ñuus lu bonam, jëlal yet fàqal yet téegal lu bonam. Ma ram ay doome ram nekk ci réew mi, gars yi toog suñu bopp yi bëgguñu ba nit ñi sax mënuñu wax seeni wax yi normal ci jëmale ci ñoom. Xëy na sax boo koy wax sax am ñu ñëw ne la waroo ko wax. What the fuck yi waaye réew mi foog ñu teg ko ci axe, ñeme wax dëgg, bàyyi naan diw laa koy xoolee, ñoo bokk maam beeg sëñ Touba laa koy. Macky yu xam Macky yu fay dafa xool ci sëñ Touba ba muy jaay suñuy hectare di lekk suñuy milliards. Ba doomam di sëy fii, dafa xool ci sëñ Touba, dafa xool ci sëñ Touba bi ngeen bokk ba muy jël ay 200 millions, 300 millions di ko yàq ci benn mariage, soi-disant mariage doomam. Fu mu jëlee alal boobu? Bu xooloon ci Serigne Touba comme yow ñàkk ko mun a wax dëgg bi ngay def naan ci sëñ Touba nga xool, moom bu xooloon ci sëñ Touba alal boobu dina ko def fu mu ko war a def, ngeen njëriñoo si ñun ñëpp.
Naby Vision.
Xoolul ci Serigne Touba, xoolul ci kenn, di leen nekk ci ay dóor rek, di manipuler, di complexe loo nit ñi. Complexe yi tamit ñoo bokk lii, ñoo bokkulee. Moom faalewul loolu, mu ngi sàcc sa suuf, dóor na ay milliards suñuy suuf. Tey mu ngi nii, am na lu muy am, doomam yi topp dañuy am lu ñuy am, sëtam yi mooy loolu. Ba léegi mu ngi topp ay néew ju doole di leen bëgg nangu seeni suuf. Yow ba léegi munoo ko wax sax sa dëgg parce que yéen a bokk Serigne Touba. Moom est-ce que xool na Serigne Touba? Fii lañu war a yeewee nag.